Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Je vous retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir, comme on a l'habitude de le faire, di wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Cette fois-ci, on va parler sur le cas Pape Alé Niang, l'arrestation arbitraire de Pape Alé Niang ak guet-apens bi nga xamante ni moom la état voyou bu Macky Sall jógtee, ak séquestration yi nga xam ne moom la ñuy def, di enlever nit ñi te duñ ko jaarale ci yoon. Duñ la indil convocation, duñ la indil mandat d'arrêt, duñ la indil dara. Dañ lay kocc ci mbedd mi, enlever la, yóbbu la, daal di lay kidnapper. Mu nekk nag yëfu bandi, yëfu voyou. Ki jiite bandi yooyu noonu di Macky Sall, ànd ceeg ay juge am, ànd ceeg ay policier am ak ay gendarme am, ñu yàq deru Sénégal ci àdduna bi yëpp. Sénégal gi nga xamante ni dafa amoon réputation bu rafet ci Afrique de l'Ouest, ci àdduna bi ñëpp respecté ko ci démocratie. Macky Sall ñëw na yàq loolu yëpp tey. Mu nekk koo xamante ni kenn séntuwul woon loolu ci moom, ndax moom il est né après l'indépendance, un an après l'indépendance. Séntu woon nañ ci moom li nga xam ne moom mooy rupture, waaye tamit séntu woon ci moom li nga xam ne moom mooy véritable changement. Waaye mu ñëw delloo ñu ginnaaw, delloo ginnaaw état de droit, delloo ginnaaw li nga xam ne moom mooy démocratie bi, waaye tamit delloo ginnaaw li nga xamante ni moom mooy woy bu rafet bi nga xam ne moom la Sénégal amoon ci biti. Pape Alé Niang nag, ni ñu ko jàppee, loolu mooy dañoo tiit rek, parce que ay bandi lañ, ay voyou lañ, di comploter. Ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo waroon a joxe le bon exemple, muy njiitu réew mi ak ñi mu àndal, di procureur am bi nga xamante ni moom mooy l'avocat du peuple, parce que c'est le maître des poursuites. Képp koo xamante ni gis na la ngay menacer stabilité dëkk bi, moom moo la war a topp pour teg la ci yoon, pour aar askan wi. Te aar askan wi nag waru ci am xaaj, waru ci am seen. Moo xam nga nekk opposant, moo xam nga nekk au pouvoir, wala nga nekk un citoyen lambda boo xam ne faraw fenn. Procureur boobu nag nga xam ne Macky Sall moo ko nommé, ñu koy wax Bassirou Gueye, di un grand criminel, di bandit, di saay-saay bu mag. Moom moo dem ànd ak waa gendarmerie, ku ñuy wax commandant Abdou Meng, daal di comploter le président Ousmane Sonko pour yàq àddunaam. Pour lan? Pour carrière. Parce que gis ngeen commandant Abdou Meng, après def nañ ko lieutenant colonel, te commandant rek la woon, ñu yóbboon ko brigade de recherche, mu gérer foofu. Gis ngeen ki nga xam ne moom mooy Moussa Fall bi nga xam ne moom moo yónnee woon benn espion ci salon Sweet Beauté pour mu espionner Ousmane Sonko. Bu Ousmane Sonko ñëwee, Adji Sarr dem langaamu ci kawam. Su ko defee ñu filmer ko, jàpp ko à flagrant délit, ne Ousmane Sonko day dem ci salon de beauté yi di nekk ak ay xale jigéen. Far Yàlla suturaal Ousmane Sonko ba pare, seen ay pexe Yàlla dissuadé ko. Gis nga commande kii colonel boobu noonu di Moussa Fall, jamono yooyu colonel la woon. Léegi nag gis nga bi deal bi pare, donte seen deal bi sottiwul, Macky Sall lan la ko def? Daf ko jël def ko général, ba pare def ko haut commandant de la gendarmerie et directeur de la justice militaire. Léegi PV yi nga xamante ni Bassirou Gueye, saay-saay bu mag boobu, bandi bi, voyou bi nga xam ne il mérite la prison à vie, PV yooyu la sant Abdou Mbeng pour mu changer ko. Mooy PV yu capitaine Touré defoon. Heureusement ba capitaine Touré nekk nit ku jub, nekk un homme de valeur, loolu moo tax moom ñu dàq ko. PV yooyu, Abdou Mbeng moom wax na ne Bassirou Gueye moo ko changé loo, parce que dafa am foo xam ne dafay setal Ousmane Sonko lu bëree bëree bëri. Mu ne ko fépp fuy setal Ousmane Sonko rek, dindi ko, nga def ne def nañ ay prélèvement vaginal pour jël test ADN Adji Sarr. Deal boobu nag nekk deal bu rëy rëy rëy, ba ki nga xam ne moom moo jiite woon gendarmerie à l'époque di Général Jean-Baptiste Tine nekk paa bu baax, bu jub, bu yiw, bu ragal Yàlla, nekk un homme de valeur, nekk koo xam ne éthique kese la fees del, santaane benn enquête interne au niveau de la gendarmerie. Parce que kilifa noonu ngay def sa kër, bu yëngatoo da ngay santaane enquête, xool lan moo xew, ce qu'il en est. Bi mu santaane enquête nag, enquête bi lu mu révélé ay scandale yu mag a mag a mag, yu rëy a rëy. Tey ji bu ñu nekkoon dans un vrai état de droit, defe naa ne président bi dafay démissionner su fekkee gor la, ku am jom la, wala su démissionné wul, Assemblée nationale bi destitué ko. Ñi mu àndal nga xam ne ñoom ak moom ñoo bokk parti, ñoo bokk même coalition, dañ koy jàmbu pour l'intérêt de la patrie. Maanaam gis nga, boo nekkee un vrai patriote, loo ànd ànd ak nit ki, réew mi moo la war a gënal nit ki. Mais malheureusement Sénégal dëkk la boo xam ne ay naafeq ñoo fa ëpp, ñoo xam ne bëgguñ dëgg, ñoo xam ne dañuy ànd ak nit ngir intérêt, dañuy ànd ak nit ci parparloo, parce que seen intérêt moo nekk ci nit kooku noonu. Mooy dañuy bëgg di nekk ministre, di bëgg di nekk ay directeurs généraux, di am ay postes, ay envoyé spécial ak ay ambassadeur rek, ay poste ministre conseiller. Ñoom loolu moo leen intérêt. Tant que ñu ngi koy mën a am, ils s'en fichent, seen yoon nekkul ci réew mi ni muy doxee ak nu mu dul doxee. Léegi nag scandale boobu nga xamante ni Pape Alé génnee na ko, loolu moo leen métti. Léegi nag ñu jàpp ko ba pare bëgg a am accès ci téléphone am pour mën a xam kan moo koy jox moom ay information pour ñu dagg bopp kooku noonu. Te Pape Alé lu muy def, c'est son droit le plus absolu, parce que c'est un journaliste d'investigation, il est protégé par une loi. Ba pare journaliste d'investigation yi nekk ci dëkk yi nga xamante ni ay vrai état de droit la, ñooñ duñ génnee benn information pour informer askan wi, ñu leen di jàpp di leen tëj. Sénégal rek nga koy gisee. Defe naa nag Pape Alé bi mu génnee loolu, ñoom tiit moo leen jàpp, tiit, dañoo tiit laa la wax nii ba jàpp lu Pape Alé Niang, tiit rek moo leen jàpp. Ba pare nag di ko jiiñ leneen loo xamante ni bokkul ak enquête interne bu gendarmerie bi, di ko jiiñ ne moom moo siiwaloon communiqué boobu nga xam ne police defoon na ko, di wax ne na gars yi mobiliser wu pour préparer, parce que Oscar Sierra dafa war a uyu ji justice, mooy le président Ousmane Sonko. Ak beneen kayit boo xamante ni sapeur pompier la jógee, ñu naan dina am fu bëri fu tàkk foo xamante ni pour ñu préparer ñoom it pour fay seen provocation yooyu ñu doon def pour bëgg dëkk bi tàkkaat. Ñu xam ne dossier Adji Sarr bi ay duul la, ay fen la, ngeen baal ma. Ñu ne léegi nañ provoquer Ousmane Sonko ak booyam yi, su ko defee ñu yëngalaat dëkk bi, ñu mën a am beneen dossier sur dossier. Léegi document boobu nag fuité, bi mu fuité nag Pape Alé Niang jot ci, moom it jàllale ko. Document boobu fuite bu mu def, mais loolu ñoom ci seen biir la ñoom, mais Pape Alé Niang deful dara. Ñu koy toppee nag ne dafa siiwal ay secret yoo xam ne bu armée bi la, ba pare dafay jeter du discrédit sur les institutions. Mu nekk loo xam ne dara amu ci, ay fen la. Réew boo xam ne bandi yi, woyu yi, saay-saay yi nga xamante ni ñoom ñooy def ay détournement de deniers publics, ñoo fi nekk di trafiquer faux billets, ñoo fi nekk di trafiquer ay passeport diplomatique, ñooñu kenn du leen def dara parce que ils sont avec le président de la République. Mais ñi nga xamante ni c'est des dignes fils du pays, nekk ay vrais citoyens, ay vrais patriotes, ñoom la ñuy jàpp di leen tëj ci kaso yi. Kon Sénégal, ku wax ne am na justice, wallahi da ngay nax sa bopp. Justice bi nekk Sénégal, seen citoyen lambda bi nga xamante ni jotewut ak Macky Sall dara, xamul Macky Sall, ñooñu la ñuy àtte di leen jaarale ci yoon. Waaye képp koo xamante ni da ngay opposer Macky Sall, yow du jour au lendemain rek yow mën nga dem prison. Xoolal tey justice sénégalaise bi, ñaata nit lañ jël jàpp leen te ñooñu defuñ dara. Xoolal ñi wër Macky Sall rek luñ def ci ay ñaawteef, ci ay toj-toj.
Te ñooñ ñëpp tey jii kenn defu leen dara, ñu ngi vaquer à leurs occupations. Xoolal Mamour Diallo tey, bandi bu mag boobu. Mamour Diallo nga xam ne c'est un criminel de classe exceptionnelle, moo tax tey dëkk bi tàkk, moom ñi mu àndal, ñi bokk ci deal bi yëpp, ay Moussa Fall, ay Abdou Mbeng, ay Bassirou Gueye, ñooñu ñëpp tey suñ nekkoon ci dëkk droit dëgg bu am justice, ñooñu tey ñu ngi kaso tey. Président bi mënu leen a protéger parce que justice dafa war a am indépendance. Procureur, même su fekkee président bi moo ko nommé sax, il doit être indépendant, donte parquet bi foofu la aju te ministère de la justice, voilà, moom mooy seen patron. Waa parquet bi, ministre de la justice, président mooy patron yi. Waaye ak nu mu mënti demee, yow loolu mënul tax nga bañ a am indépendance pour l'intérêt du pays. Ñoo la nommé, mais da nga war a jiital intérêt dëkk bi. Mais tey Macky Sall, procureur bi mu teg, bu mu mënti nommé, kooku moom la fay nekkal. Xam nga ñan lay topp? Ay activistes lay topp yoo xam ne ci ay liberté d'expression la leen di jàppee, di jàpp ay journalistes, di tëj, di jàpp ay nit, di leen créer ay dossiers, di leen fenal, naan ay rebelle la ñoo, ay force spéciale ak di fen quoi. Yow imagineel tey ñi bokk ci deal bi yëpp tey, ñu tax ba dëkk bi tàkk, ba suñu 14 xale dee, ba bañ lakk ci ay station jàmbur, ay këru jàmbur, ay nit am ci ay blessé, rawatina ak gendarme boobu nga xam ne GIGN la woon, loxoom bi dagg, am ñu ci ñàkk seen liggéey, le jeune Mohamed Kanté, capitaine Touré ak ñeneen ak ñeneen, des dégâts collatéraux. Waaw, mais ñooñu ñi nga xam ne ñoom ñoo tax loolu am tey, mais ñooñu leen jël protéger leen quoi, dem jàpp ay nit yu deful dara, tëj leen ci kaso bi. Mais loolu c'est une honte pour la justice sénégalaise. Man damay wax ne juge yi war nañoo fippu quoi, juge yi nga xamante ni ànduñu ak Macky Sall, parce que Macky bu xamee ne mënoo ko defal sale boulot, du la def président tribunal, parce que c'est lui qui préside le Conseil supérieur de la magistrature, c'est lui qui nomme à tous les postes civils et militaires. Donc ki nga xam ne moom mooy jiite Conseil supérieur de la magistrature, moom mooy nommé tous les présidents cours et tribunaux encore. Képp kum ñaaw njort ne yow li mu bëgg mënoo ko defal, xalaatoo sax mu fal la. Kon ñeneen ñi nga xamante ni falu leen parce que xam na ne ñii mënuñ ko defal sale boulot, mais ñoo war a fippu. Mais malheureusement tamit dem na ba jënd Ousmane Chimère bi nga xam ne moom moo jiite magistrat yi quoi, mooy UMS, Union des magistrats du Sénégal. Parce que avant Ousmane Chimère boobu, dafa am benn bañkat bu fa nekkoon muy Souleymane Teliko. Léegi nag ci loolu lañ jàngee bi mandat wu Souleymane Teliko jeexee, ñu ut koo xam ne tamit danañ ko mën a manipuler moom it, nga xam ne du wax dara, du fipp, du def dara, day toog sax di défendre président ak magistrat yi nga xamante ni sale boulot la ñuy def. Kon il nous faut ay magistrats yoo xamante ni dañuy génn fipp, lu leen ci fekk baax na, su boobaa askan wi dina leen jàppale, parce que lii def lii gàcce la quoi. Yoon amul ci réew ma, dañuy jàpp ay nit di leen tëj gratuitement, xañ leen seen ay droit te defuñ dara. Xoolal tey Ousmane Sonko, garde du corps mi ngi jàpp, teg leen loxo. Mais ñooñu lan lañ def? Dañoo dem ci ki ñu provoqué leen. Benn jigéen bu ñuy wax Fatou Dione, nga xam ne ñu ne conseiller la xawma à la présidence xawma, moo dem yónni ay rakam, ñu dem ne dañuy attaquer Ousmane Sonko. Mais même bu ñu attaqué Ousmane Sonko ba xeex am, mais ci ñaari parti yëpp la am ay ñu gaañu. Xaañ nañ waa kër Ousmane Sonko, waaye xaañ nañ waa kër Fatou Dione yooyu, te ñooñu ñoo provoqué, ñoom ñoo tooñ. Garde rapproché yu président Ousmane Sonko yi ñu jàpp, mais ñooñu c'est des gardes rapprochés, ñooñu ñooy sës ci président Ousmane Sonko. Ñooñu dinañ abandonné Ousmane Sonko naan dañuy dem di xeex ji? Ñu jël leen ñoom, jàpp leen te defuñ dara. Mais xam nga loolu dafa doy waar, dafa kéemtaane. Ba pare nu ñu leen jàppee, indi luñ leen convocation, du mandat d'arrêt, du dara. Dañ leen a fekk tribunal, xaar ba président Ousmane Sonko dugg ci bureau doyen des juges, ñu koy auditionné, ñu ñëw mbaal leen, séquestré leen, yóbbu, enlever leen, dem séquestré leen. Procureur bu Mbour boobu nga xam ne du nitu dara, am na benn journaliste bu ko laaj bi muy def déclaration ne ko lu tax joxoo leen convocation gars yi, mais dafa esquiver sax question bi parce que xam na ne lu mu def du dëgg. Luñ ko dicté la, dañ koy oo ne ko defal lii, defal lii. Ñoom ñëpp c'est des marionnettes, duñ nitu dara.
Jàpp ay nit yu deful dara, tëj leen. Dégg naa chauffeur ba tamit dem na fa, ñu jël ko jàpp ko. Mais tey jii bu ñu bëggoon lu sérieux dëgg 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 dëgg, duñ jàpp garde corps président Ousmane Sonko. Mais provocation la ñuy def pour jéem a yëngal nit ñi, nit ñi yëngatuwaat, ñu jéem a créer yeneen dossier. Mais xam nañ ne garde rapproché mënul abandonner Ousmane Sonko moom kenn rek, ak Ousmane Sonko nu muy exposé woo ci danger, di dem naan dañuy xeexi ji. Ñooñu tojuñ bopp kenn, dooruñ kenn. Waaye comme Ousmane Sonko lañ àndal, te ñoom lu ñuy def yëpp dañ leen koy dicté, dañ leen di wax demal jàpp kii, demal jàpp kële. Moo tax ñuy def seen ay conneries pour jéem a provoquer président Ousmane Sonko, pour nit ñi yëngu. Xam nga, maanaam dëkk bi dafa, maanaam lu fa am dafa jéggi dayo. Kenn xamul léegi ci ban état lañ nekk, ndax ci dictature lañ nekk, ndax ci état policier lañ nekk, kenn xamul lan la. Maanaam ñoom daal dañuy jël nit ñi rek di jàpp di tëj ci kaso yi. Xam nga, ñi nga xam ne defuñ dara daal, ñoom la ñuy jàpp tëj, les innocents. Ñi def dara nag, bandi yi, ñoom ñu bàyyi leen ñuy vaquer à leurs occupations. Mais xoolal Cheikh Omar Diagne, lu ñu ko jàppee mook Abdou Karim, liberté d'expression. Même su fekkee da nga ne yow diffusion de fausses nouvelles la, mais loolu flagrant délit la. Nga dem denc ko kaso ne da ngay ubbi instruction. Mais ana droit bi? Magistrat yi, ana ban droit lañ jàng? Yéen, Macky Sall moo leen jaral ngeen di décrédibiliser seen bopp quoi. Mais pour lan? Te ngeen am njaboot, te xam ne Macky Sall ëllëg dina fi jógee. Jàpp ay nit tëj leen ci kaso te doo leen jaarale ci yoon. Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye wax seen xalaat, loo xam ne Imam Ndaw moo ko njëkkoon a wax, ñu jàllalewaat ko, ñoom relaté ko, relayer ko. Loolu lañ leen jàppee quoi. Ousmane Diagne deful dara, emoji la doon la dugal di ree, partagé, ñu jàpp ko. Papito Kara da doon def comédie ci revue de presse bi, ñu jàpp ko tëj. Ah, jàpp Amidia, mu doon dajale ay cotisation pour Pastef, ñu jàpp tëj, di ko jiiñ ay affaire force spéciale, mook Ousmane Seck, Pape Ousmane Seck rek ak Akhenaton bi, ak Pape Mamadou Seck bi nga xam ne impôt et domaine lay liggéey. Jàpp ay Ousmane Kabiline Diatta tëj, rey François Mancabou. Te loolu yëpp pour Ousmane Sonko rek, Ousmane Sonko rek moo tax ñuy def lu ñuy def nii yëpp. Mais dans quel pays sommes-nous? Ba pare kilifa yëpp taxaw di seetaan, kenn ñemewut a wax. Ah, ñëpp ay noppi, ñëpp. Réew moo xamante ni dañ ne dafa am ay kilifa diine ñoo xam ne diine lañ fa représenté, benn waay nekk fa di tooñ nit ñi, di jàpp nit ñi, di tëj kaso, di xañ nit ñi seen àq ak seen yelleef, ñoom ñëpp ñu noppi. Léegi ana seen alxuraan juñ jàng, ana seen xadis yi? Te Yàlla nee na, maanaam yonentu Yàlla Daawuda, yow dama la indi fii nii pour ngay àtte nit ñi ci dëgg. Yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatun fil ardi fahkum bayna naasi bil haqqi wala tattabi' al-hawaa fa yudilluka an sabilillah. Ba pare ci aaya boobu ngay jàngee ne yonent bi dafa wax ne al ulama warasatul anbiya. Léegi ulama yi, borom xam-xam yi, mooy ñi ñuy oowee sëriñ. Mais ñooñu su fekkee ñoom ñoo den doon yonent yi, te yonent yi bi ñu fi nekkee dañ doon àtte dëgg, même ñi nga xamante ni ñoo nekkoon xulafaa yi sax, comme ay Seydina Omar, nga xam ne xilaafaam moo gën a ràññeeku ci àtte dëgg, ci état de droit bi mu tegoon ci jamono jooju, di àtte dëgg, di jaarale lépp ci yoon, ku nekk sa àq ak sa yelleef mu respecté ko. Mais ñooñu tey seen mission dox nañ ko, seen rôle dox nañ ko, te ñooñu nee nañ borom xam-xam yi ñoo leen doon. Léegi Sénégal am ay këru diine, am ay borom xam-xam ñoo xam ne nee nañ alxuraan ak sunna la ñuy dund. Waa alxuraan ak sunna ñoom yàkkamti nañ ba beneen parti bi, beneen boor ba nga xam ne ànduñoo ak ñoom ci wàllu idéologie ci l'islam, mooy suufi yi, ñu attaqué leen. Mais jamais nga gis nguur gi, ñuy jiite nguur gi def dara, ñoom ñaari parti yooyu yëpp ñu dal ci kaw nguur gi. Dina ci am, mais ay benn benn nga ciy gis ñoo xam ne ay oustaz la ñuy doon, nekk ay borom xam-xam, di waraate ci télé yi, jël position di wax. Mais jamais nga dégg ay kilifa yu mag a mag yoo xam ne nit ñi am nañ ci ñoom yaakaar, ñu taxaw di dénoncer li nga xam ne Macky Sall moo koy def, di défendre ñi nga xam ne ñoom ñooy peuple bi nga xam ne seen ay taalibe ñoom ñoo ci nekk. Seen ay taalibe yoo xam ne ñoo leen di dajaleel addiya, seen ay taalibe yoo xam ne bu ñu ootee gàmm, bu ñu ootee màggal, ñoom ñooy dem di accidenté ci yoon bi. Xam nga, sonn quoi. Tey ñu leen di teg ay naqar, te ñooñu amuñ kenn ku leen défendre ci ay borom baat, ay borom kàddu. Kon nit, defe naa ne boo fekkee dañ ne da ngaa donn yonantu, wax dëgg Yàlla war nga def rôlu yonantu, donte rôlu yonantu rëy na trop, mais war nga cee mën a am tuuti benn rôle bu ndaw boo ci joué, ñu xam ne yow yaa doon yonantu, parce que amul benn yonantu bu Yàlla yónni tey ci kaw suuf mu ñëw ci benn dëkk te nekk fa di àtte dëgg, di wax dëgg rek te Yàlla tax. Waaye ñun ay ñoo xam ne ay parloo, ay nit ñoo xamante ni dañoo am benn président buy Toroxal nit ñi, di leen xañ seen àq ak seen yelleef, di yee fitna chaque jour, loo xam ne mën na taal dëkk bi. Su demee seeti leen, ñu koy ñaanal, naan ko: "Waaw, li nga fi def kenn def ko, ñu ngi lay ñaanal Yàlla", di ko encourager. Moo tax waa ji nag dafay mel ni après day am fit ba lu ko neex après da koy continuer di ko def, parce que ñi nga xamante ni dañoo am mbooloo, am doole, nekk ay nitu doole foofu, ay nit topp leen, ñu am ay taalibe, ñooñu ñoo koy encourager, di ko tagg à chaque fois, di ko ñaanal Yàlla. Ah, mais danaan: "Man kon lu ma neex dama koy def." Loolu moo tax Macky Sall lu ko neex lay def, te loolu c'est catastrophique. Te bu peuple bi demee ba jekku Macky Sall, ñu ñëw ñoom sauver Macky Sall, bu Macky Sall di toroxal peuple bi, ñu toog di seetaan. Mais loolu vraiment c'est regrettable quoi. Te dañ koy wax quoi, wax dëgg Yàlla, dañoo toll foo xamante ni wax dëgg bu jotee dañ koy wax. Macky Sall lu mu nekkee du dëgg, du yoon, te daf ci am ay complices yoo xamante ni ay borom daraja lañ, ay borom tur lañ, bokk ci entité yi nekk Sénégal yëpp, te ña nga fa. Mois de mars bu ñu jekkoo Macky Sall, Macky Sall dafa dem ñaan ay sëriñ pour ñu def intervention, ñu dimbale ko balaa nguuram di daanu. Biñ ko jàppalee nag ba nga xamante ni jëlaat na nguuram, mais nan la def? Dafa dem utiwaat ay armam, commencé di menacer, dem recruter waat ay gendarme, recruter waat ay policiers, xam nga, dem ut ay matériel de répression, di menacer nit ñi naan lu fi amoon dootu fi amati. Ba pare dossier bi taxoon mu naroon na ñàkk nguur gi, mu sulliwaat dossier boobu noonu, commencé di toppaat nit ñi, di créer waat ay problème pour ne moom dafa bëgg a fayu. Mais président bu mel noonu, c'est un danger ci réew. Président buy fayu wante, c'est un danger ci réew, c'est un danger public, dañ ko war a freiner. Wax dëgg Yàlla, c'est regrettable. Sénégal daal naa fekk bëri na fa, nit ñi ragal nañ wax dëgg ndax lu ñuy am ci nguur. Xam nga li Olof di wax naan: "Ku la ëmbal sa sànqal rek ëmb sa kersa." Man daal loolu laa fa gis. Kon daal nañ gën a takku ñun citoyen lambda yi, xam ne nous sommes souverains, le peuple est souverain. Macky Sall ak ay gendarme am ak ay policiers am ak ay justice am, ñun ñoo leen ëpp doole. Bés am na foo xam ne bés bu ñu fa tollee, Macky Sall dinañ jàmmaarloo ak moom te dinañ ko war ne ko le peuple est souverain. Am na ay présidents yu ko ëppoon doole fuuf, bi peuple ba jógee abal nañ peuple ba réew ma daw waxeet lañ def. Kon peuple du moroomu police, du moroomu gendarmerie, du moroomu justice. Na def nag lu ko neex, waaye am na foo xam ne bu ñu fa àggee, jàmmaarloo bi mënta ñàkk. Donte jàmm nag la ñuy oote, jàmm rek lañ bëgg, waaye nag à un moment donné dafa mel ni moom moo bëggul jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.